Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi nuyu baax a baax di leen ziar. Ñu ngi taxaw fi nga xam ne nii ndaxte fekk fii si rond point Yoff, gannaaw influenceurs yi nga xam ne ñoo organisé ndog bi nga xam ne mooy chaque année. Alors ndaxte ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyuwaale képp koo xam ne rek teew na tey ji ci sunu bés bi ak képp koo xam ne rek dooleel nañu.
Alors ñu gis initiative bi nga xam ne nii initiative bu rafet la, influenceurs yi daal di koy organisé. Lan moo doon sa taxawaay?
Ah, wane ni ñun ñëpp benn la, l'union fait la force, parce que tey jii ñu ci bëree bari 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 dañuy bëgg a def initiative bi, mais dañ dul xam nan ak nan ak nan ak ban yoon la ñuy jaar. Tey jii ñun ñëpp nekk ay influenceurs wala ay artistes wala ay acteurs, gis ngeen ni ñëpp a fi jaxasoo, ñun ñëpp ñu ñëw booloo nekk benn, comme que ñoo bokk même milieu bi, jàppalante suñu biir, ndax ñun bu ñu génnee clip sans influenceurs yi wala sans tiktokers yi du dem, tiktokers yi bu ñu génnee dara sans pour autant que ñun ñu defaat ko du dem. Kon ñun ñëpp ñooy jàppalante suñu biir, ñu doon benn. Moo tax tey jii ñu organiser benn affaire, defandoo ko ñun ñëpp, macha Allah.
Alors wax nga léegi si wàllu clip, si wàllu musique, si loolu la ñuy dugg tey. Dañu koy gis ndaxte mu génnee clip wala son, si lan la nekk?
Du ma leen ne weer, du ma leen ne mois, mais ci fan yu gàtt ngeen gis ma.
Nga ne ma maanaam si biir koor?
Incha Allah.
Si biir koor, incha Allah. Ban
Ci biir ak après koor gi, ndaxte tàmbali na.
Ndaxte tàmbali. Alors est-ce que ndaxte ba léegi mën nañu ko xaar si biir Prince Art wala?
Bien sûr.
Parce que lañ gis démb Aïcha Koné annoncé maanaam li nga xam ne ni moo koy waajal, yow tamit nga annoncé ko. Est-ce que dafa mel ni seen Petit Gallé rek, seen Petit Gallé ñooy ñëwaat wala?
Maintenant ñun ñëpp ay mag lañ, maintenant nous sommes devenus de grandes filles. Sant Yàlla ba ku nekk tey jii taxawal sa carrière solo, sant Yàlla ñun ñëpp, macha Allah.
Lan lañ mën a xaar? Clip lay doon wala album wala lan?
Non, album teel na, parce que sama première son lay doon solo, kon bokk mënul nekk album, mais juste dina nekk li nga xam ne moom mooy benn son bu ànd ak clipam, wala du benn sax.
Nan la mën a boole nekk maanaam animatrice wala présentatrice fële sa TFM di si boole carrière musicale am?
Pardon?
Maanaam sa carrière musicale ak maanaam journaliste bi nga xam ne yaa ngi koy def fële sa TFM, nan nga koy mën a gérer si loolu yëpp?
Sant Yàlla, parce que lépp loo gis ak temps, parce que boo seetloo émission yi avant koor gi, tous les lundis la woon, tous les mercredis ak tous les samedis. Lundi ak mercredi moo doon nekk seetu bi, samedi yi nekk Weekend Star. Mais bi koor gi commencé la ñuy di def léegi chaque samedi kese muy Weekend Star, di leen gunge bu koor gi jeexee ñu reprendre. Sama carrière solo du ci yàq dara sama carrière musicale, ndax loolu matinal bi la, ngoon gi mën naa jël, awma benn problème.
Alors kon ñu gis sa ki nga xam ne nii mooy sa muy sa jëkkër génn yëkkati ay kàddu ne maanaam moom yow la nopp ba léegi, ba léegi fasawu la. Alors nee na moom yow la nopp ba léegi te fasawu la. Da nga déggee kàddu yooyu, bu ko déggee mu la def?
Non, loolu du ma si wax dara franchement. Question yooyu moom franchement du ma si bëgg di wax.
Mais dégg nga wax ji?
Si, dégg naa ko.
Ba nga ko déggee, ban réaction nga?
Dara.
Mais ndaxte dafa jot aussi tamit nga leeral Sénégalais yi, ñenn ñi nga xam ne ñoo naan Cheikh Art yow tamit sa situation dafay
Bu jotee rek incha Allah dinaa ci wax, bu jotee rek incha Allah dinaa ci wax.
Observation nga jàpp.
Bëgguma wax ci loolu, moo tax buñ bëggee, bu fekkee mën nañ changer.
Ndaxte ci yan loxo la nekk?
Maa ngi ci loxoy Prince Art, sama loxo famille, sant Yàlla bu wér.
Ci loxoy Prince Art ak sa loxo famille.
Maa ngi ci loxo Prince Art ak loxo képp koo xam ne rek mu ngi support ndaxte maa ngi sa loxo ak ci loxo Yàlla. Maa ngi ci loxo Yàlla, maa ngi ci loxo Yàlla, maa ngi ci loxo Yàlla. Waaw. Du ma wax ci loolu de ba tey. Du ma wax ci loolu ba tey.
Maanaam pour muy leer, ndaxte nekkul si loxo jëkkëram, mais mu ngi si loxo Yàlla.
Du ma waxagum dara, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Lan moo waral ñu jékki-jékki gis changement nga dindi sa statut, lépp li nga xam ne moom nga defoon sa réseaux sociaux ak
Du ma wax ci loolu, du ma wax ci loolu.
Mario ren du lekk sa ndogu de. Wala di ko yàqal.
Du ma wax ci loolu.
Ok, merci. Ah, lan lay tëjee?
Ah.
Maanaam lan ngay wax ak surtout fu mu toll nii, mën nañu wax ni porte de voix nga, ñoo ngi jëm si ay élection, ban conseil ngay am pour jox ko maanaam jeunesse bi?
Bon, juste benn affaire, ah, di leen remercier tout d'abord. Balaa dara, je vous remercie yéen ñi nga xam ne yéenay def wàllum journalisme, parce que c'est un métier boo xam ne yéen rek yéenay xam ni ngeen di daj sur le terrain. Mun nañ bañ a wax lépp parce que jaar naa ci école ISIC, jaar Métier boo xam ne tey jii ku nekk li ngay dund yow rek yaa ko xam. Yàlla na leen ci Yàlla defal jàmm, may leen ci lépp li ngeen xam ne yéen a ngi koy sëntu. Ñëpp ñi ngeen xam tey tamit wuy si nañ ci sunu joxe ndogu bi, ñi nga xam ne jàppale nañu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni que Yàlla Yàlla rek moo am seen fay te dina leen ko fay, ndax da ngeen génne dara jàppale ñu ko pour ñu jox nit ñi pour ñu ndog. Jërëjëf, di sant képp koo xam ne bëgg na Ndaxte ak képp koo xam ne bëgg na bépp artiste fi nekk ak acteur wala tiktoker. Sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay fay doom yaay, maa ngi lay bëgg.
Amu naa sama xarit.
Bilaay maa la raw, di kontaan ci yow bu baax, di gis liggéey bi, di la kontaane vraiment. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax.
Naka nga gisee Kaay Ndogu?
Waaw, Kaay Ndogu initiative bu loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu am solo la, lu am solo loo xamante ne waxuma la baax baax yi ci am rek, waaye retrouvaille bi nga xamante moom la ñu boole ñi nga xamante ne ñoo nekk si réseau yi rek, lu am solo la. Parce que lu bëri dañ doon dégg ñi nekk si réseau yi bëggante wuñu wala def ñu leen, mais tey lii ku fi ñëw xam ne tey lii jàmm moo si nekk, salaam moo si nekk, lii pour lépp neex.
Idrissa, da nga am problème ak Aba wala?
Non, man aw ma problème ak Aba. Lu tax? Non, man maa ngi Aba Show, man maa ngi Aba bi paase.
Saison bi jàll yëpp gisuñ la.
Sama Aba sama xarit la. Li ma mën a wax daal ba mën ko wax mooy Aba sama xarit la, sama grand la, sama lépp la. Loolu daal laa xam ne mën naa ko cee wax quoi, vraiment.
Lan mooy problème bi ba dematoo? Idi, problème dafa am.
Ah non, amul problème, amul problème. Aba sama gaañ la, sama xarit la, sama papa, sama lépp la vraiment. Maa ngi koy bëggee, di bëggee waa Sénégal yëpp, di leen kontaane bu baax a baax a baax.
Mën nañ la xaar.
Di leen ci wax.
Acca, jërëjëf mbokk yi, tax na ñoo ngi taxaw fi nga xam ne nii mooy mag bi bokk si influenceurs yi nga xam ne nii mën nañ wax ne Sénégal yi ràññee na leen bu baax a baax. Am na tamit yenn xale yi nga xam ne nii ñoo ngi leen di topp parce que liggéey bu rafet bi nga xam ne nii moo ngi koy def. Alors mag di, ñoo ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, Dakar Live, di leen siyaar bu baax.
Dakar Live, Télé Sénégal.
Yeah, Dakar Live ak P Sénégal, ah Télé Sénégal. Donc ah ouais, je xam naa Télé Sénégal, ouais. Donc maa leen di bëggee bu baax.
Alors tey la moo waraloon sa teewaay tey fii?
Waaw, Jumeaux Afia yi ñoom ñoo organisé benn ndogu mu nekk lu rafet, donc invité ma, ma ñëw teew fekk fi sama gars yi, fas yéene séddale ndogu.
Alors naka gisee initiative bi tey?
Non, nice na trop vraiment, nice na venant de ñoom, invité seen mbokku tiktokers yi, youtubeurs yeeg ñëpp ñu ñëw daje fii nii fas yéene servir ndogu. Bon, nekk na benn affaire bu rafet vraiment quoi, tey rassemblé te loolu moom dafa nice.
Alors temps yi ñu nekk si actualité gi nga xam ne actualité politique, te ku ko xam-xam mag di bokk na si nga xam ne nii day permettre xale yi ñuy suivre bu baax a baax lu wàllu politique. Na nga gisee situation politique bi mu toll?
Bon, j'aime pas parler de politique, wax dëgg Yàlla quoi. Parti boobu nañ ko dagg, man politique moom mooy loolu sincèrement waaw.
Mais juste am nga benn leçon bi nga xam ne moom nga jox jeunesse bi ak mu toll nii.
Bon, nañu waajal seen carte yi, waajal seen carte yi, jour élection ñëpp dem voter, teel a jug voter ca teel, ñu daal di tas carte gi mu jeex quoi. Mais bon, man politique moom je préfère toujours ma ci wax, ma waxee ko ci sama page, à part ça mooy loolu quoi, ouais.
Mais page day permettre Sénégalais ñooy suivre. Peut-être am nga yenn conseil yoo xam ne boo leen ko joxee day ko.
Bon, pour l'instant benn conseil rek moo fi nekk, ñu jël seen i carte te waaj jour élection ñëpp jug dem voter ji. Man loolu rek laa mën a joxe comme conseil aux jeunes quoi, parce que foofu lañ toll instant bii nii ouais.
Alors gis nañ ay affaire insécurité moo ngi commencé am, gis nañ keroog fële sa Fatick ñuy commencé di attaquer ay cortège. Alors loolu ban gis-gis la si am?
Waaw, bon, insécurité moom yàgg na ci dëkk bi quoi, wax dëgg Yàlla yàgg na ci dëkk bi.
Nga sa mooy sa gis-gis si loolu?
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, bon, gis-gis bi si ñëpp am, ah yow foo nga dugal ci loolu noonu quoi, voilà. Donc ay nit la ñoo xamante ni nit yi jox nañ leen bopp, ñëw nañ wax nañ sénégalais li ñu bëgg, sénégalais yi bëgg nañu leen, ànd si ak ñoom, c'est tout. Te man maa ngi leen personnellement maa ngi leen di ñaanal Yàlla jox leen réew mi et j'espère bien que bu lépp jaaree ci yoon, réew mi ci seen loxo lay mujj.
Alors noo gisee yenn critiques yi nga xam ne dañ koy teg si Diomaye, benn amul compétence, bu ñu waxee ñu naan maanaam amul maanaam cadre présidentiel, nan nga gisee yenn kàddu?
Ñen ñoo ko ci teg? Seeni adversaire ñoom ñoo koy teg ci kawam. Donc on se comprend, waxu adversaire la, mais Diomaye amul compétence. Bon, loolu jarul sax ñu ciy attardé wu, parce que buñ leen toppee ñoom ci seen i kii yooyu noonu rek, après voilà, mën nañ dugg foo xamante ni waruñu fa sax sori quoi, sincèrement, tu vois. Mais ñun on n'a pas besoin déjà nit boo xamante ni il a beaucoup de compétences te gëmul réew mi, fonkul réew mi, tu vois. Donc man plutôt je préfère une personne boo xamante ni il respecte les Sénégalais, gëm na réew na, fonk na réewam, jub na, am na ay valeurs, que une personne boo xamante ni il a beaucoup d'intelligence mais rien quoi. Et avec Diomaye mën nañ gis loolu yëpp ci moom, donc alhamdulilah. Ñeneen ñi li ñuy wax ñoom la concerné parce que ci position boobu noonu lañ nekk, voilà. Merci, jaajëf, dégg naa leen.
Jaajëf waay.